أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale nanu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajari. Ba tey ñu toll ci sunu dars min haajul muslim fi ramadan, ni jullit war a dunde ci weeru koor. Mbokk jullit yi, tey tombab ñaareel ñetteel lañuy jël, tombab ñetteel ginnaaw julli alquran. Tey ñoo ngi jël atanaafus fil xayraat, njëkkante jëf yu baax yi. Mbokk yi, sharia lislaam, sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diine suñ ne dara baax na, lii lu baax la, te diine lislaam nangu ne baax na, loolu ab jullit su koy def dafa war a xër, dafa war a yàkkamti, dafa war a njëkkante ci def lu baax loolu. Sunu borom subhaanahu wa taala wax na ci alquran ci njëkkante jëf ju baax: wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Yàlla nee na ci lii waay waay na ngeen gaaw ngeen njëkkante jëf yu baax yi. Jullit day njëkkante jëf ju baax. Suñ ne lii lu baax la, soo koy def yàkkamti ko, xiifal ci xiif gi nga koy def. Suñ ne julli jot na, soo koy def day gaaw, fi ngay dawe jël satala cas, gaaw jàpp, gaaw dem jàkka julli ji. Suñ ne jàng alquran da ngay gaaw, suñ ne saraxe da ngay gaaw, lu nekk soo koy def ci lislaam da nga ciy gaaw, da nga koy njëkkante ndax ay tiyaaba la. Suñ borom subhaanahu wa taala wax na: wa saabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuun fi jannati naim. Ñii njëkkante, wa saabiquuna saabiquun, ñii njëkkante jëf yu baax yi te di ko njëkkante tout le temps, Yàlla nee na ñii ñooy ñi ma gën a jege, ulaika almuqarrabuun, ñii ñooy ñi jege Yàlla. Allahu akbar. Fu ñu nekk mu ne fii jannati naim, man Yàlla danaa leen dugal ci aljannay xéewal. Kon gis ngeen jëf ju baax, suñu borom soññ nañu ci alquran ci ñaari aaya ne nañ koy njëkkante. Al imam Ibnul Qayyim rahimahullah mu ne: assaabiquuna fi dunya ila alxayrat humu saabiquuna yawma alqiyaama ila aljannat. Al imam Ibnul Qayyim nee na ñiy njëkkante jëf yu baax yi, yiw yi, ñi koy njëkkante fii ci àdduna ñooy ñiy njëkk dugg aljanna ëllëg yawma alqiyaama. Humu saabiquuna yawma alqiyaama ila aljannati naim. Ñii ñooy ñi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam balaa kenn dugg aljanna ñu dugg, ndax ñoom kat bi Yàlla wootee ñoom ñoo daan gaaw daw fëx balaa kenn yegsi ñu yegsi. Allahu akbar. Moo tax Suley Musa alayhi salaam, bi Yàlla ne banu Israil ca xeer wa, moom dafa dem baleen Yàlla ne ko: ana waa banu Israil? Mu ne Yàlla ñëw naa pour nga bég ci man, wa ajjaltu ilayka rabbi li torda. Yàlla man ñëw naa ndax pour nga bég ci man. Gis nga jullit, xeeti jaamu Yàlla yi danga ci gaaw, amul yéexe loolu. Waaye gaa yi naan amul layam layami, amul yox yoxi. Dangay gaaw ci julli, gaaw ci koor, gaaw ci saraxe, gaaw ci lépp lu baax, dangay gaaw. Sénégal rek ngay gis jaamu Yàlla, nit day toog ba màgget doog ko def, ba màgget ba kenn bëggatu la, nga layam layami ne yaa ngi jaamu Yàlla. Ci Sénégal ngay gis ku màgget, balaa ngay jaamu Yàlla màgget fekk mënatoo dara, dara mënatuloo ko, bët yi mënatuñoo gis, nopp yi dootul dégg, tànk yi mënatuloo jóg, dara mënatuloo ko. Ndeysaan nga ne nag léegi nag da ngay gaaw jaamu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññ nañu, nee na: baadiru bil amali, gaaw leen ci jëf yu baax yi, bu leen yox yox yi. Maa ngi seen fitanan ka qitaa leylil muslimi, Musibaa ngi nii di ñëw mel ne daggitu guddi. Gaaw leen ngeen jaamu Yàlla. Musibaa ngi ñëw ba dootu leen tal jaamu Yàlla. Yonent bi nee na nit dana xëy nekk jullit, balaa ngoon mu nekk yéefar. Yusbihu rajulu muminan wa yamshi kaafir. Nit dina wa yumsi kaafir. Nit dina xëy nekk jullit, balaa ngoon mu nekk yéefar. Wa yumsi muminan wa yusbihu kaafiran. Ngoon mu ngi nekk jullit, mu xëy nekk yéefar. Ñu ne yonent bi lu ko waral? Mu ne yabiu diinahu bi aradi dunya. Day jaay diineem ci poñetu àdduna. Day jaay diineem ci poñetu àdduna. Allahu akbar. Day dem def mbir yoo xam ne yàqal na ko diineem. Xoolal waa ji taxaw rek barki démb di xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di xas lislaam, naan nuyoo góor ak jigéen loolu ay idée arrêté la, ay xalaatu tey ñu ngi ci monde 20e siècle, miraas pourquoi góor di am benn, jigéen di am ñaar. Kooku lan la def? Dafa jaay diineem rek, parce que poste biñ ko tegoon rek moo tax mu jaay diineem, yor bigam di corriger l'islam. Waaw, naan Yàlla lim def baaxut. Buur bu tol na Yàlla tracé tracéem ci alquran, ab sénégalais taxaw ñu takkala ay rajo, ay jigéen wër la wër la, ngay weddi Yàlla lim wax ci alquran, di weddi sunna yonent bi, weddi alquran, weddi sunna, weddi Yàlla, weddi yonent bi. Kooku lan ngeen xalaat ci moom? Parce que lu tax mu def ko? Parce que fal nañ ko, jox nañ ko ndomba tànk, parce que takkal nañ ko daraja, parce que moom lañ joxoon milliards yi na ko séddale ci Sénégal. Comme séddu na ci ba doyal nag, bu ko neexee léegi nag ndeysaan mu ne Yàlla amul, waaw, yonent bi du dara, bu ko neexee mu wax loolu. Loolu yëpp lu ko waral? Yonent bi wax na ko, mu ngi nii: yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya. Day jaay, dafa jaay diineem ci ay poñetu àdduna, ndomba tànk, ay milliards tax mu weddi Yàlla, weddi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokki jullit yi, ñoo ngi ñaan Yàlla mu won ñu dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu won ñu neen, mu wërsëgal ñu sori ko. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba.